Ñu ngi koy nuyu, xaritu docteur Cheikh Dieng. Ñu di leen xamal rek, yéen ñëpp da ngeen waat, incha Allahu rabbi. Jàpp nañ ne Djiddah Thiaroye Kaw mokk na ba pare. Djiddah Thiaroye Kaw mokk na wala mokkul? Ah, gars yi nee na mokk na Bira, et je pense que coordinateur defe naa ne fi ñu jëm, incha Allahu rabbi, mooy Djiddah Thiaroye Kaw. Nee na ñoom nañ ko gagné 65 % et je vous remercie.
Xam ngeen fii ñuy dëgmal, c'est un lieu symbolique pour Djiddah Thiaroye Kaw. Fii ñuy dëgmal, fii la Macky Sall ak ay nitam faate woon ñàkk ci suñuy xale. Donc fii c'est un lieu vraiment symbolique et que bi ñuy bëgg aussi leader yi ñu taxaw fii, ñu def fi discours, parce que fii la Macky Sall faatee suñuy doom te defuñu dara lu dul laaj seenu ak, defuñu dara lu dul exercer benn droit boo xamante ni constitution bi moo leen ko may. Kon Djiddah Thiaroye Kaw, waaw, kon Djiddah Thiaroye Kaw, taxaw leen, bu leen kenn jiitu ci centre de vote, bu leen fa kenn jiitu. Xëdd voté, ndogu jubilé, xëdd voté, ndogu jubilé. Kon jubilé bi bu ko kenn tardé. Ñun waxuñu 68, waxuñu 70, 90% la ñu bëgg. Waa ji ngay may.
Eh, baax mu dem, baax mu dem, baax mu dem. Kii dafa taxaw quoi. Demal, demal, demal. Waaw. Lii yàggul, yàggul, lii yàggul, lii yàggul, yàggul. Taw taw la quoi. Non, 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 mais combat bi boo ko daggee du baax, baaxul quoi. Xam nga caravane la kay.